Ñi baax te def lii leen war.
Waaye maman, ñi baaxul nag yàgg nañoo, ngeen baal ma ci kàddu gi, yëngal seen këri doom ba faf tas seen sëyi doom. Te loolu foofu noonu la wolof di naan diggante ñaari xale yi sëy, mag ju maandu moom lañ ca soxla mu fi mu doon attekat ba. Ndaxte da ngay gis yaay yoo xamante ni c'est vrai, yéen a jur seen doom, c'est très normal ñu wormaal leen, delloo leen jukkal. Da ngay gis ku am taalibe ñëw def yaayu jëkkëram yaay. Waaye fekk yaay ba ca xol ba, en général ñi nga xam ne dañuy sikkal seen goro, li ci ëpp ci li ñuy dégg mu ci ay tës ak àdduna bi mooy que soit yaay ji dafa ko pareloon benn cousine am wala benn doomu xaritam. Kon yow loo mënta def du ko saf, du ko gis, du ko bëgg. Te nag ah, wolof ñee nee na bëgg bëgg bañ, kii bañ bañ bëgg, dafa fekk ay pexem ñoo sottiwul ci yow.
Xam nga Asma, man sama philosophie bokk na ci di wax ni ku bëgg sama doom te sa yaay bëggul, duma la ko may.
Très bien.
Dafa am solo ci sëy.
Dëgg la.
Ku bëgg sama doom te bàyyi bëggul, duma la ko may.
Dëgg la.
Parce que ndey ak baay, goro dafa baax ci sëy. Am na foo xam ne jëkkër du fa egg. Am na mbooloo moo xam ne jëkkër du fa egg. Te jërëjëfi goro nag, mais dafa yokk ngóora. Bis jot ñëpp toog, sa goro ni maa jur sama doom ji, mu jël jabar indi ci kër gi. Maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla mu am lu mel ni li ma am mbaalu ko ëpp. Kooku jeeg bu ko xeeb, da nga amul goro bu la ko wax.
Dëgg la.
Mais nag am na ci goro yoo xam ni mënoo leen a satisfaire.
C'est vrai.
Parce que gis nga nit ku baax boo wujjee ca ku jëgg, quel que soit sa degré de jalousie, dana am mbaax. Mais gis nga ki bon, fu mu dem loolu la fa yóbbu. Soo nekk sa doom ji, sa sët yi nga nekk sax, danga ci gis maam yoo xam ne day ketteeju sët yi. Bu duggee ne dema dimbali ma, dema dema dema.
Waaw.
Te sa doomu ko jur. Sagam kooku la supporté wul doom ji doomam jur asamaak doomi jàpp ki ñu takk indi ko ci kër gi. Mais ma wax xale yi ni leen jëkkër daal du moroom, sang la.
Waaw.
Da nga koy tarbiyu olmaa ndeyam ak baayam. Waaye ku ci di sëy mbaa ngay am ngoro, sa yaayu jëkkër bëggul mbaa sa baayu jëkkër bëggul, arrièreal, naxtaan sa bopp. Gis nga ween wi ngay naam, bis dana jot ñu dem wut mburu sax bind ci dëddale la ak moom. Te asgor du dem fu ñu ko soppewul.
Dëgg la.
Ca Yàlla.
Daagul fañ la noppi.
Waaw, bu la yaay bëggul, boo ko dee tuur parfois sax mu ni mi ngi may pëndal bi lay baax na doom li ko la ji li daa fort ci man.
Waaw.
Mënoo leen a satisfaire parce que bëggul.
Waaw.
Booy dem da ngay seet ku yiw, ku baax, mu tànn la, ndeyam bëgg la, bàyyi bëgg la. Soo ci sëy ñu ñaanal la nga am ci barke.
Kon
Waaye boo fa nekkee, effort boo def inutile lay doon.
Baax na xale yi kon dellu si waat ca na woon démb.
Waaw.
Mooy choix bien porté et puis aussi ñëw waxtaan ak waajur yi. Xam nga bu njëkk ba dañ daan dem waxtaan yi ji ne lan diw mooy ne demal nga takki kër diw. Nga ñëw yow doom sax amoo looy bañ. Danga ciy dugg te ndam rek nga ci daal di jële. Waaye léegi dangay gis ñu bëggante fële daal di ñëw ñuy wax ñu imposer, am ñi ci noonoo, am ñoo am te dem neen ba ci xaajale. Kon baax na xale tamit maman Ndak dellu si waat bu baax a baax ca valeur yu njëkk ya, ndax say réer na ak jëf yu bëri bëri bëri, ñàkk perte de valeur yi moo bokk na ci li ko waral.
Est-ce que maman, par rapport à Fama li mu wax, parce que jamono day dox Fama, te dañuy naan diine Yàlla daf ko bind de sorte wàccee ko mu di alxuraan de sorte que mu xaw méngoo ko jamono bu mu mënta doon. Tey jii nit foo nekk nga fexe ba le mariage reste un consentement mutuel et moral entre deux personnes qui s'aiment. La ca des aada bu rafet la. La ca des aada bu rafet la, parce qu'aujourd'hui si certes ça peut marcher, ah nga ñàkk xam nit ki mu ñàkk la xam, ngeen ànd ñëw sëyi, xol yépp ànd ci noonu ngay toogee ñaari parents yi bëgg, waaye mu am ay tante ki bàjjen ci ginnaaw yu bëggut. Donc ñi bëggul dina yàgg am ñu bëggul, dina yàgg am ñi bëgg. Mais par rapport aux enfants ñi nga xamante ni dañuy dem di sëyi, comme goro la te waajur la, xeer la, yow yaay nen bi, boo ko songee yaay toj, bu la songee yaay toj. Dans ce cas de figure là, il faudrait faire quoi, que ce soit pour la femme ou pour l'homme?
Xam nga li nga xam ni mooy li base bi. Mooy dégg am kilifa mooy li am solo.
Ak yar.
Soo ko amee am nga solo, soo amul kilifa amuloo solo. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram, daf naan wax ni ñàkk kilifa war naa jar dem ba ci àll nga wut ab bant samp ko def ko sa kilifa. It dafay am kilifa. Te olof yi dañuy wax ni ku fortu jabar loo ca jur jël ko. Ku fortu jabar jur ca poñet. Bu njëkk bu ñu la daan wax dama sa kër bàjjen, c'est parce que dañoo fekk ni sa jabar ni jaay ji ci kër gi kat ànd naa seen yaay ba léegi mu sëyal ndawal pay. Xuloo mënta ñàkk ci sëy, waaye mosu koo weer, kenn xamul lu mu am, kenn xamul lu mu ñàkk. Ñu yaakaar ni doom ndeyam. Ñu ne la demal jëli fa jabar pour nga dem dabu ji jikko yi ci ndeyam nga am ko ci. Bien que c'est pas toujours le cas. Parce que des fois ngeen ni sa jabari càmmiñ wala sa doomi rakk mu ñëw ci kër gi toj ko gën a yées.
Wala nga indi ko seen ñaar yaay bokk ndey baay, nga takk ko indi ko ci sa kër, mu toj kër gi. Yàqaate ko, déstabiliser sa famille.
Dëgg la.
Mais mi ngi ci un choix. Parce que boo amee kilifa, su dee mbokk wala jàmbur, te nit ku baax, bu ko kilifa xamee gi, bu ko kilifa ku ko gis di nga ko xam.
Dëgg la.
Peut-être sëy du choix, chance la. Mais jikko aussi, il faut nga dem ba ci biir gis ci loo xam ne neexu la, muñalante dikk ak nga accepté ko. Parce que di nga jur doom sax te du mel ni la neex. Te du tee nga nekk di nga jur doom te du mel ni la gënal. Te du tee yaa ngi ci kër gi di ko wëlbati, di naxante ak moom pour mu mel ni la gënal. Asamaan doomi jàmbur bu ñëw ñu yare ko feneen, mu am yeneen jikko. Mais lu ci mënti ay, boo dee góor di def un choix boo xam ne su ëllëgee moo la war a amal njaboot, na nga tànn ki ngay jël, am na ci solo. Du ko rafet rek di jabar.
Très bien. Très bien. En tout cas, mi ngi noonu. Merci beaucoup, Maman Ndak. C'est avec un immense plaisir. Xam naa ni madame Ba lii tax ma garde la, ndax saa yu Maman Ndak waxi rek.
Dafa am solo te man mbirum goro bu bon, man Yàlla dafa def dunduma ko. Sama goro mu ngi ci dëgg, man maa ngi ci fen.
Macha Allah.
Mais daf ma bëggoon, macha Allah, ba ñëpp xam ko. Comme li nga wax léegi ci mbirum ma liggéey, liggéey naa guddee wàcc ñëw mu togg reer, ma ne ko: "Maman, lii nag." Mu ne ma: "Mariam, tu n'es pas là pour cuisiner. Da ngay liggéey, da ngay dem liggéey sa liggéey." Man maa ngi liggéeyu ma.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Te xare ko àjjana yi gën a kawe.
Moo tax suñuy wax ci goro bu baax ak yooyu, sama xol dafay tooy, sama xel day dem ci moom. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Léegi nag comme yaay aawa, aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, waaw, mi ngi noonu.
Am na solo nga góorgóorlu, bàyyi xel li mu la jëflante ak yow.
Exactement.
Ba su méttee nga bàyyi ko xel, indi ko. Moo tax baax am na solo.
Dëgg la.
Sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax bi nee na daf daan wax ni bàllay sa ànd ak ku baax baax na. Ñu ni ko lu tax? Mu ne su la fekkee nga baax, mu def la nga gën a baax.
Très bien.
Su la fekk woon ngay nit ku baax, mu def la nga baax. Comme am lu baax, ànd ak ku baax am na solo.
Am na solo. Merci beaucoup, Maman Ndak. Soxna Fall ak madame Ba, yéen daal xam naa faaw ma yeewi leen. Ah, gan gi ñëw ak Pa Ousmane, ñu neexal fi tuuti tamit.
Neexal fi di fàttali rek ni commission féminine bu ANPS ëllëg day def journée de dépistage. Sànq li ngeen doon wax ci octobre rose. Ci ànd ci ak LISCA, woo nañ leen ci yéen ñëpp ah comme.
Dinañ.